أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخدمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. Noo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njort, barakatu Cheikhul Xadim. Di ziyaare mboolem bokki taalibe yi ci jataay bi, di ci jiital njabootuk sëriñ bi, di ñaanal ñëpp yërmande suñ borom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuuba. Di jëkkante ak waxtu wi, di yëkkati sunu kàddu, muy kàddu fàttalante, kàddu laayante biir, kàddu soññante, lépp rek jëm ci topp mboorum sëriñ bi, ndax Yàlla nu mën a xam fu ñuy teg suñ tànk ngir topp googu yi ñuy topp mbooram, suñ borom mën nu caa wërsëgale lu kawe sunu njort, barakatu Cheikhul Xadim. Muy lu am solo it loo xamante ni nii dees na ci jànge, dees na ci fàttalikoo, danañ ci soññoo itam, danañ ci xamee it bu baax nun fan la ñuy teg suñ tànk ngir koo kii nuy topp di xeñtu mbooram, nu mën a am lu wér ci moom. Loolu nag laaj na bu baax a baax gëstu ak dundam te settantal ko bu baax a baax ngir nu jële ci ay bind yoo xamante ni ni daanu amal njariñ. Mag nag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal, mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax Sëriñ Abdul Xaadir dafa daan wax ni Sëñ Tuubaa ñett koy wut waaye kenn koy am. Loolu nag war naa tax mu gën a fuglu bu baax a baax ne nit ku nite mooy wut sëriñ bi ak nit simple akub dof. Nee na nit ku nite mooy am Sëñ Tuubaa, waaye nit kese du ko am. Ab dof moom waxaale wuñ, ndax dof day def ba def lu mët a def. Nit simple loo ko wax ci am xelam la koy natt, su ko mënul ni la loolu kenn mënu ko. Nit ku nite nag day def la mu war a def, la ca des yoonam du ca nekk. Kon faaw ñu bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi it waxal boppam ni bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layaali. Kemtalaayal sab coono ci ngay am ay wàccuwaay yu sori ci sa borom. Daal ni ku bëgg ab cër faw nga fokk guddi yi. Taruumul majda wa tanaamu laylan xatta at'amta nafsaka fil muxaali. Yaa ngi bëgg teraanga te bëgg fanaane nelaw. Sëñ Tuubaa nee na bëgg nga lu la jomb, lu mënta ne. Ngir nu bàyyi xel yooyu yépp moo taxoon moom musul dañ di wax mag ña nga àndaloon ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel. Su ngeen demee ci biir bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam, da nga tëdd ba tëdd la bëgguloon a tëdd. Loolu nag ko bàyyi xel da nga xam ne àdduna ab noof lay dikku fi. Da nga xam bu baax a baax itam ni sëriñ bi deesu ko am ci ay pexe, ndax nabbahtukum ala kaddin bala lii xabla an ara ridan mu abada. Mu ni maa ngi leen di xamal ni, maa ngi leen di yëgal ni coono bu rëy rëy laa daj door a am ngërëmal Yàlla lii ma am. Loolu nag daf nuy soññ rek Ci nu gën a laxasaayu, gën a yokk sunu yitte, gën a yokk it sunu orma ci wut sëriñ bi, te teg sunu tànk nag ci joxoñ bi mu ko joxoñ, bi mu joxoñ, te bañ a topp àdduna ak aw melokaanam. Loolu moo tax bokk yi tànn temu tukkib géej gi, nga xam ne ay coono la ba jeex tàkk, waaye ay may yu rëy ci nekk, waaye ay coono ko ëmb yu tar te metti. Loolu bind yu am solo moo ci nekk, kon ko bokkee jàngat te bàyyi ko xel. Mu mel ni sëriñ bi, bi mu ko tàmbalee nisar lu yàgg la, waaye bi ko suñ borom di dogal mooy ci ama jay sësi. Waxal na ko boppam: wa asharal xidmata ama asasin wal xalbu admarahu, wa asharal xidmata ama jay sasin wal xalbu admarahu ama asasin. Bi mu fasee ci xolom ci ni daa war a génn liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu ci 1301 la, waaye ne bi ko suñ borom di dogal ci 1313 la. Kon am na ab diggante boo xamante ni nii lu dul dem dem ak ko gënal, waaye mënagut a dem nag ndax xamagut fu mu jëm. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon dañuy gis ni ci jaayante bi mu defoon ci jàkkay Daarul Xuddus ji, loolu mooy ubbi buntu li mu bëgg a def. Waaye fekk na sax tubaab yi teg ko bët, di ko bàyyi xel, maanaam ñemewuñ ko lool, waaye taxut nag ñu ragal ko, waaye ñaaw nañ njort ci moom, ndax mbooloo mi ëngamloo fi moom, te ñoom xamaguñ dëgg-dëggi mbooloo mi lu leen fi bàyyi. Loolu taxoon na tubaab yi amuk jaaxle, te commencé di ko rond, di ko bàyyi xel. Rawatina nag bi nga xamante ne ni Lat Joor faatu na, boobu tubaab yi gën nañ ko bàyyi xel, ndax kàngam yi àndoon ak Lat Joor dañoo bàyyi àdduna, jox seen bopp Yàlla, ànd ak Sëñ Tuubaa. Loolu tubaab bi ni mu ko gisee moom daa jàpp ni ay noonam dañoo dem allié ji ak Sëñ Tuubaa, ndax ñooñu ñoo doon yor xareb Lat Joor. Ndam lu Lat Joor musa am ci tubaab yi, ñoom doon nañ ca dara. Waaye tubaab bi yëgul ni ñooñu kat dañoo wacc àdduna dem wuti Yàlla, waaye dafa jàpp rek ni ay noonam dañoo dem allié ji ak Sëñ Tuubaa. Mu mel ni Birima Kodd nga xamante ni moo jëkk tuub ci ceddo yi, moom booba Lat Joor a ngi fi. Waaye ginnaaw bi Amadou Ma Xuréja nga xamante ni kenn la woon ci jàmbaar yi, kàngam yi daroon Lat Joor, Abdou Abbas, ñooñu nga xamante ni mosuñoo des gannaaw, doon ñu bari ñoo xamante ni tubaab bi xamoon na leen, leen bàyyi xel. Loolu taxoon na tubaab bind ci ay rapport am ni sama noon yi nga xamante ni ñoo ma gënoon a sonal dañu allié ji ak Sëñ Tuubaa. Ba bi sëñ bi sañcee Tuubaa, mbooloo mi dagg fenn fu nekk, ay nit di fa jóge di ko fekk si, ndax aw turam a ngi gën a siiw, ay jëfam itam mi ngi gën di feeñ. Doomi soxna yi seen mbooloo yaa ngi wàññiku, ceddo yi ñi leen daroon a ngi leen di bax. Loolu lépp daje ci jëmmam tax ñu di ko xool beneen bët. Loolu mooy njëlbeenug ab diggaaleem ak tubaab yi. Ñu gis ni ci le 27 juin 1889 lañ tàmbali di ko bind ay leetar ak wut ay agents secrets yoo xam ne dañuy rond Jéem a xam mbiram daal dëgg-dëgg nu mu demee, ndax gis nañ ni mbooleem ñi leen sonaloon ci jamono nii lañ débuté woon, muy woote diine, dajale mbooloo, wuti ngànnaay, dal ci seen kaw. Rapport yooyu ñuy bind ak leetar yi mësul dëgg ba ci le 10 juillet 1895, nga xam ne leetar bu dem beneen ñëw, te leetar yi itam du agsi ndax ay noonu dox ci diggante bi, te li ñuy informé tubaab bi bokkut ak ni sëñ bi mel. Bu ko defee tubaab bi day gën a umpale sëñ bi, te it day gën a dëggal li mu foog ci moom, ndax dañ ko ku dëgër bopp la, faalewut kenn, ku koy wooy du la wuy si, tax leetar yuy ñëw du agsi. Loolu ab diggante la, waaye yooyu yëpp rek dañuy xam ni la ko lal mooy mbirum baati na ko lal, mooy jaayante ba mu jaayante woon ak sallallahu alayhi wa sallam ca jàkkay Daarul Xudoos ja, ca fukki fan yi mujj ca weeru koor wa la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayaanan bayna xijaabin raqiq. Loolu la def, nee na sama bët laa ko gisee, du ay nelaw, du jenneer, waaye nee na lu mel ni ab rido moo dox sama diggante ak moom. Maa ngi koy gis, di gis ahlu badrin ñi mu àndal, waaye mënuma ko jox loxo. Te loolu lu mu yàgg ñaan la, salli salaatan turini wacci wa ayaanan, ñaan suñu borom kon nga julli julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam da nga ma won jëmmam ayaanan sama bët, nga xam du doon nelaw, du doon gént, du dara. Boob yi muy gis sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xuddus ji, yonent bi mi ngi ànd ak ahlu badrin. Ñooñii nag bi leen sëñ bi xasee teg bët, amatul jenn yitte nag, jenn yitte ju dul bokk ca lim boobee ànd ak sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ni noonu war na noo roy ci Sëñ Tuubaa yitte ju kawe, yitte ju kawe, ndax loolu mooy mission bi ko fi indi. Sëñ Tuubaa fekk na fi ay jullit yuy jàng Alxuraan di ko mokkal, fekk na fi ñuy tabax jàkk di julli waxtu yu juróom di aj màkk, waaye yitte ju kawe moom sëñ bee ko fi indi. Te loolu la la jotoon ca ndigal la ko suñu borom joxoon ko rabbi asaabaka bil himma, ndax ñooñii mu gis ba tax mu laxasaayu ni ca la bëgg a bokk, ñooñu day ñaari at ca gàddaay ga lañ joxe woon seen bakkan, tuur seen deret ngir yëkkati baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulillah, muy xaswatu badrin kubra. Sëñ bi bi mu leen di gis 1312 la, junni at après ak 310, moom mu teg leen bët ba pare ni ca groupe balaa bëgg a bokk. Loolu yitte ju kawe dëgg la. Soo doon laajte nit rek ñun la ca fajar la dem, boo ne dama koy dabi, ñi nga toogal dañ naa la dangaa dof, koo xam ca fajar la dem nga dama koy dabi. Moom junni at ak 310 dox digganteem ak mbooloo ma mii, mu laxasaa yu takk ndiggam ni mbooloo ma laa bëgg a dab. Yitte jooju war nañ koo jàng ci moom. Te diir bu néew la dox, diir bu néew daal ni sahida allahu bi anni wahidun min ahli badrin ma nahaani jaahil. Yàlla seere na ni dab naa groupe ba maa ngi ci seen biir, kenn laa ci ñoom, diir bu néew. Loolu yitte jooju dañ ko war a jàng ci sëriñ bi, ndax damay wax ni moom kat suñu digganteeg moom yàggul. Bi mu fi bàyyi ko ci kaw suuf ak léegi daaw la am 100 at, te bokk yi gis gént gis ko yombut ci ñun, gént gis ko gis gu wóor la wax de, yombut ci ñun. Waaw, gént gis lu weex nag lu kaalawu kanam gu ñuul moom yomb na, bari na ñu koy nettali, waaye gént gis Sëñ Tuubaa moom yombut. Waaw, ndax ñu koy gént di ko si ñëpp day kaalaw, te xanaa sëñ bi dëkkewul woon kaalaw moom, daana def boppam neen. Man Sëñ Tuubaa moom bu defoon boppam neen jaar ci suñu biir ñun duñ ko xam, duñ ko xam. Photom bu bees bi door a génn, kenn ci ñun mësu koo gént. Kon kay photo bi dañ koo tàmm gis ba buñ nelawee di ko jenneer, waaye bari na ci loo xamante ni moom du gént. Waaw, moo tax nu gën a jooyal suñu yitte, suñu diggante ak sëriñ bi.
Nga gis ne itam ni bokk na ci li ko suñ boroom mayoon mooy dëkk bii mu defee li'tikaaf bi di Tuuba. Xasida gam ci bind Tuuba almahruusa la wax, dëkk boo xam Yàlla da ko aar ba noppi, dara lu dul noona deetu ko fi fekk lu niru fitna. Kon faaw mu génn dëkk bi. Looloo tax bañ waree mu takk ay bagaasam dem Mbàkke Baari ci Jolof. Nee naa loolu itam da nga ci xame fitu Sëñ Tuubaa ak jomam ak fitam. Koo gis mu musa gàddaay dañ koo toñ toñal ci barab xañ ko jàmm, mu dem wuti fu mu amee ji jàmm. Sëñ Tuubaa bàyyi fi mu amee jàmm, takk ndiggam dem ci dëkk boo xam ne ay nattu lay xaar. Loolu ci histoire humanité Sëñ Tuubaa rek nga cay jàng, moom rek nga cay tudd, doo ci tudd keneen. Loolu itam dana mën a ubbi bunt ci aw fitam ak njàmbaaram. Loolu itam dana ci am solo. Nga gis ni boobi ñu waree la dem Mbàkke Bari ci Jolof, yóbbaale njabootam muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadal, ndax booba moo leen tàmbalil njàngum alxuraan te fasul yéene mu dàkk. Yóbbaale itam lenn ci mbooloo mi, bàyyi Tuuba Sëñ Mbàkke Buso, nga xam ni ku ñëw te war a jàll si, Sëñ Mbàkke dana la bàyyi nga jàll, ku mu war a téye dana la téye nga toog. Dem goog yi mu dem Jolof nag andi na ak jàpp ndal ci tubaab bi mën a agsi ci moom, ndax Sàmba Lawbe booba mooy buur Jolof, sëñ bi mi ngi ci territoire mu dem seeti ko, nuy ji ko, dalal ko ci suufu Jolof si mu nekk. Fekk itam maam Abduloo dem fa moom it di rond ba xam sëñ bi ci lu mu ne. Magi Jolof yi itam sëñ Mamour Fall ñang ñoom doon ab mbooloo mu takku ñëw fa, nga xam ni Sàmba Lawbe daa ñëw yendu fa, jaar ci borom Daarul Muxti yi. Borom daaru dem ci sëñ bi ni ko Sàmba Lawbe day ñëw na fi. Sëñ bi ni ko lu doon di tànkam? Mu ni ko nee na daa ñëw rek di la nuy si ak di la siyaare si ak di la ndokkeel si ci suufu Jolof si nga ne. Mu ni ko ne ko na tekki te ñëw nu waxtaan. Sàmba tekki, sëriñ bi teral ko. Boo demee ci kaset yi Cheikh Mouhamadul Fadal nettali na ko ci làmmiñu boppam, te nee na boobu maa ngi taxaw. Sàmba yenn fa ba ngoon mu gont. Bi Sàmba Lawbe di gont, Sàmba buur buy jóg day ànd ak ay dagam, ànd ak ay garde corps, ànd ak ab armeem. Bi muy gont ca ngoon, magi Jolof yi ñëw fa, ñoom it Sëñ Tuubaa di seen mbokkum aafe, ñu ñëw siyaar si ko, di ko dalal si itam, doon mbooloo mu bari. Ma Abduloo nag mbooloo moom yi nga xamante ni nii ñoo ànd ak Sàmba Lawbe, te fekk moom biñ nomee Sàmba Lawbe dañ koo defoon mu doon secrétaire Sàmba, jubóowuñ, Sàmba dàq ko, mu mere ko. Léegi nag Sàmba collaboration bi mu am ak Sëñ Tuubaa, loolu ma Abdu faw mu yàq. Moo tax bi mu delloo ci gouverneur général la ko influencé ci ni ko mat naa nemmiku ji, ndax man day dem naa fa, fekk naa fa mbooloo mu bari moo xamante ni ñoo nga ak seeni arme, te mooy mbooloo mi ànd ak Sàmba Lawbe bi muy ñëw ak xare si at sëñ bi, te ca ngoon lañ gont. Mu ni ko ñoo ngay wax rek, waaye man xawma lu ñuy wax lu mu doon. Waaw, loola tubaab bi di ko bàyyee xel. Beneen bi ci des itam mooy dem gi maam Abdouloo dem ci fi ñuy defaree tampon yi buur yu yàqu yi, te tampon Sàmba Lawbe ne fa. Mu dem yëkkati tampon bu mu yëkkati ni ko moom bii, ñu ni ko diw, mu tegaat ba yëkkati tampon Sàmba Lawbe, ñu ni ko boobu Sàmba Lawbe ko moom. Këyit wu weex wu newoon ca kaw taabal ja, maam Abdouloo dóor ca tampon ca suuf, continuer di wax ak ñoom ba wax ja jeex, mu jël këyit wa yokk ci poosam génnaale ko.
Kayit woowee ca la bind gouverneur général, xamal ko nag ni ko man Sàmba Lawbe ak Ahmadou Bamba, koy moom nga defaru, ci sa kaw lañ jëm. Waaw, sa kaw lañ jëm, ñoo ngi waaj. Te it dana wuute nag ak ka ko waxoon ba pare daw. Nun doon toog ko fekk si sa kaw lañ jëm. Loolu def tiitaange tubaab bi, tax nag mu jël ay matuwaayam ci jëmm ji, nan lay fexe nag, ndax daa bëgg a daaneel seen nguur. Nga xam ni bu doon jamono jii, Sëñ Tuubaa dañuy wax ni ku bëgg a daaneel nguur lañ koy toppee, ndax neexut a weddi nag, ndax tampon. Ma Abduloo, tubaab bi laaj ko ni ko moom dégg naa ku bari doole la, ku bari mbooloo la, est-ce que neex naa jàpp? Ma Abduloo xamal ko nag ni ko man de boo ma booleeg ay soldat mën naa ko indi, waaw, mën naa ko indi. Ñu fekk lu aju ci Njàmbur ak Kajoor ak Jolof yëpp, ñi fi nekk te nekkal fi buur muy tubaab bi, tubaab bi muy communiquer ak ñoom, di leen laaj ko ci mbirum sëñ bi ak di xool ban stratégie lay tër pour mën a jot ci moom. Nga xam ni convoqué nañ ko fi boo xam ne leetar ba ak siwut. Loolu tubaab bi wax na ko ni ko maa ngi lay woo, mënuma am nga wuy si ma. Sëñ bi ni ko jotuma benn leetar bu jóge ci yow. Ca la yebale boroom Daarul Muxti mu dem Ndar seeti gouverneur général ak li ko sëriñ bi wax ci moom. Bi mu ko gisee itam gëm na ni kii ci sëriñ bi la jóge. Ak Mariane Jaw moom la ko booleel. Nga xam ne maam Thierno booba amul 30 at, bi muy dem Ndar amul 30 at. Nga gis ni itam intelligence bi ne ci moom ak efficacité bi ak njàmbaar gi ak fit wi. Ndax lan? Thierno sëriñ bee ko yar. Damay wax ni yoonu murid bu ñuy wane modèle, Thierno lañu war a wane, ndax sëñ bee ko yar. Waaw, ni mu mel noonu la sëñ bi bëgg ku ni mel. Sëñ bee ko tàmbali. Keneen ku mën di doon bi nga ñëw ci sëñ bi ak mag nga fa indaale, am na lu mu dindi ci yow, am na lu mu ci bàyyi. Waaye Thierno moom ni mu mel sëñ bi la. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci kuy roy tey topp mboram. Moo tax gis nañ ni mu dinde, ni mu dunde Thierno, ni mu dunde. Ndax damay wax ni ndab li ñu taaj ba mag ñi tibb ci, kenn ku ci nekk ba regg ba mel ni nga mel, ci kanamu Thierno lañ ko taaj. Nu ca nit tibbe xam na ko, te moom soppi ko wut. Ndax koo gis xam ne doxut ci ak may. Li ko sëñ bi yaroon rek ci fonk sharia ak teg tànkam ci sunna, ci la dund ba xëy génn àdduna. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax bind yu am solo la yoo xam dañ koy jàngatee ci yarinu sëñ bi ak taxawaayam. Bi nga xamante ni loolu am na, léegi tubaab bi stratégie mooy nan lay def ba jot ci sëriñ bi. Moo tax ma Abduloo ni ko léegi soo ma booleek ay soldat danaa ko indi. Loolu moo tax contingent yi nekkoon diggante Louga ak Kajoor ñu mobiliser leen ak ñenn ñu jóge Saint-Louis, ñu war a jël si sëñ bi. Sëñ bi dañ koo jël si. Biñ ñëwee ba Jeewal fa lañu campé. Maa Abduloo moo wax tubaab bi ni ko léegi danga may booleeg benn espace, ndax boroomu njaboot la. Xëy xëy ni jameet ci kawam ak arme bi ni mu toll, loolu jékkut, rafetut. Naa dem, su fekkente ni nangu naa ànd ak man ñëw, fa lillaahi alhamd. Su fekkente ne ni nanguut a ñëw nag, ñu xool beneen bunt bu ñuy jaar. Looloo tax sëñ Fallu nee na espace boobu bii ma Abduloo àndaloon yére wolof la sol, te dani loolu ci sama kanam maa ngi taxaw. Boo duggee ci internet bi nga wala nga def recherche, da nga ca fekk nettali bii ma lay wax, Cheikh Mouhamadul Fadal nettali ko ci làmmiñam. Alxamis ca ngoon la fa ma Abduloo ñëw ak espace bi. Biñ ñëwee itam ci maam Thierno lañ jaar, moom lañ nuyu, xamal ko ni ko sëriñ bi moom la ñuy jël si.
Maam Thierno moo dem ci sëriñ bi ni ko maa Abduloo ñëwati na, mooy kon daan na ñëw. Sëñ bi ni ko lu dooni tànkam? Mu ni ko nee na yow lañ koy jël si loo. Sëñ bi ni ko kon waaj jot na, nañ ma defaral samay bagage. Ci ngoonu alxames googee la sëñ bi tàmbalee waaj jëmale gaaw. Ci ngoonu alxames goog yi sëñ bi di waaj, jërëjëf, sëñ bi di waaj, dajale na mbooloo ñépp ñu nekkoon foofu ci Mbàkke Bari, wax ak ñoom ci liggéey bii nga xamante ne ni moom la bëgg a dem, waaye xamal leen maa ngi dem, maa ngi ñëw. Waaw, yow jox ndigal ñëpp ñu ànd ak Cerno, wax leen itam ni mu bëggee nu àndee ni. Nga gis ni ci alxames jooj yi ci guddi itam sëñ bi wéet na ak njabootam muy biir këram, wax ak ñoom. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Nga xam ni bi mu xëyee ci ajjuma ji la tàmbali nag di dajale li nga xamante ne ni moom lay yóbbu ci ay bagaasam. Ci ajjuma jooj ci guddi itam la dugg ci biir néegam boobu yi nga xamante ne ni fa la waaja, fa la binde xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, muy xasida googu xamidtu man yaasimuni min ad-darar. Foofu ci biir néeg ba boo demee Mbàkke Bari danga ko fa fekk. Nga gis ni itam ni la mu dénkoon borom Daarul Muxti ci njaboot gi mooy sama njaboot gi na nga leen yara ji Tuubaa su manee ne, su mënta nekk faneen fu Yàlla dogal baaxam. Daat ni ko nag sama njaboot gi bu ñu fortaatu xam-xam, bu ñu fortaatu ay tool, bu ñu fortaatu soxna, bu nu buun, bu nu jagam, bu ñu saalay. Loolu la dénkoon borom Daaru Muxti. Mu ni ko fortaatu xam-xam, Sëñ Tuubaa leeral ko ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ku xamul dara. Boo baree téere yoo jàng yëpp dégg nga leerut. Moo tax mu ni ko bu ñu fortaatu xam-xam. Mu ni ko fortaatu ay tool, mu ni ko mooy bay ci suuf su sàppi, loo doon doon jàmbaar it doo bari ay jàng. Mu ni ko fortaatu soxna, mu ni ko fortaatu soxna boo doon wàlli yu itam am sarit dong ngay jur. Soxna dañ koy tànn, waaw, dañ koy tànn. Boo bëggee doom ju baax da ngay tànn. Moo tax mu ni ko boo doon wàlli yu itam am saarit ngay jur. Wàlli yu bu fi tànn koo jot jël, am saarit dong nga ni fuy bàyyi. Moo tax loolu itam bokk ci lim ko dénkoon. Bu nu buun mooy bu ñu gëj a lekk ak ndawal, gëj a lekk ak ndawal day yàq jikko. Bu nu saalay mooy bu ñu bàyyi seen bopp yi mu ni soluñ, kenn xamut lu muy niru. Bu ñu jagam itam mooy bàyyi saw yaram mu tilim nga sol yu xottiku. Yooyu sëriñ bi waxoon na borom daru ni ko njaboot gi loolu bu mu leen dal. Loolu itam dañ cee war a jànge ngir defar suñu jëmm, defar suñu jëmm, defar suñu taxawaay. Nga xam ne sëriñ bi ca fajaru gaawu goobee la jóge Mbàkke Bari ci Jolof, ñu takkal ko, mu wéet ak ñaari doomam yooyu yii. Ndax boobee mu waree ca kaw faso te Seex Muhammadul Faadal di nettali ni booba maag Sëñ Muusaa ñoo fa nekk ci gone, sëriñ bi jël loxoom yi teg ci seen bopp ya. Booba ma nga yónniwaat Cerno ci biir kër ga. Boo demee ca kaset ba sëñ Fallu nga naan Baay Cerno da doon daw, nee na ñu naan xool leen Baay Cerno mi ngi daw, ndax booba sëñ bee ko yónni am lu muy jëliwaat ci biir kër ga. Ko dénk naa leen Yàlla. Sëñ Fallu nee na keroog foofa ca jataay ba sëñ Tuubaa wan na leen ni maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Nee na foofa wan na leen fa jumaay Tuubaa ji nu muy mel bu noppee. Kon kooku xamoon na ni mu ngi dellusiwaat. Loolu taxawaay la bu am solo. Sëriñ bi ñëw jeewal, ñëwee jeewal fa la yendu ay 14 heures la fa agsi, fa la mottulee cennal la, fa la fanaan. Nee na keroog ndoxum jàpp mi ñu yoroon daa jeex, am soxna pël su leen mayum ndox. Sëñ bi laaj ko noo tudd, mu ni ko Njéeme Ba. Sëñ bi sant Yàlla daal ni ñii may songal day dañuy jéem jéem ba mënuñu dara ci man. Nga xam ni ca tur woowa rek moom xam na ci mbiram nu muy tëddee. Ñu gis ni itam ni ca Jataay yooyu sëriñ bi xëy jaar Kokki, continuer jëm Louga. Kokki bi mu fa jaaree, waa Kokki dañoo génn. Nga xam ni tubaab yi seen fas yi ñu bëggoon a wëgg di ñaan waa Kokki ndox, waa Kokki dañoo lànk ndax mere leen. Waaye nee na booba boo gisee fetal yi tubaab yi day mel ni dugub ju toll ci focc, maanaam seen fetal yi ñu yor ni maqdoom yi téenal ko, day mel ni dugub ju focc. Nga xam ne àgg nañ ci tiire ci kaw ndax bëgg a xàll pour am fuñ jaar, moo tax taxawuñ fa. Ñu continuer dem Louga. Louga fa lañ yenn, fa la sëñ bi jullee tisbaar ca gaar ba. Boo demee fa mu julli woon nga fa. Mag ñëpp dagg ñëw fekk ci sëñ bi ci gaar bi ni dañuy ànd ak moom, du leen fi bàyyi. Tubaab bi nangul leen ko, waaye nag wago bi sëñ bi dugg moom du ngeen ci dugg, léegi na ngeen di dugg ci wago yi ci gannaaw. Ñoom ñu salloo ci wago yi ba fees. Tubaab bi mu àggee ci départ daal lonki wago yi, gaa yi dugg départ ak wenn wago wi sëñ bi yor dem. Nga xam ni wax nañ ni benn pël moo leen yërndu ci fenêtre wago bi, laaj leen lu ngeen fi def, ñu ne ko suñ sëriñ lañu àndal. Mun leen seen sëriñ ba dem bu yàgg, ngeen naan suñ sëriñ lañu àndal. Nga xam ni nax yooyu la leen tubaab bi nax. Sëriñ bi dem Ndar. Bi muy àgg Ndar timis a ngi jot, timis. Nga xam ne bi mu àggee Ndar bañ yëgal gouverneur général, xamal ni ko ñëw na, gouverneur général da ko yónnee benn liste boo xam ne ay tura ci nekk, ni ko turi yooyu ay kilifa lañ yu nekk fii ci Ndar, seetal ku la ci neex nga dal ak moom. Sëñ Tuubaa dal kër Ahmad Xuray Seen. Ahmad Xuray Seen fa la dal, ab interprète la, ab naar la, fa la dal. Bi mu fa dalee nag, nit ñi commencé dégg information bi di fi ñëw. Foofee mu daloon ci kër Ahmad Xuray Seen, boo demee école élémentaire ba fa nekk mooy école Xayaar Meng, mooy barab ba Sëñ Tuubaa daloon. Ab école élémentaire la léegi bu ñuy wax école Xayaar Mbeng ci quartier Sor, foofu la ne. Nit ñi commencé di ñëw, dégg ni sëñ baa ngi fi, waaye vie boobu ñuy def tax tubaab bi am xelam dalut, parce que jàpp na ni lii mën naa créer tension. Ñu tuxal ko yóbbu ko ci geneen kër goo xamante ni nii actuellement fi mu toll nii boo demee Ndar fa banque de sang ba nekk, foofu benn tubaab moo fa dëkkoon boo xam ne ab médecin la, ñenn ñi ne nañ Leclerc moo fa dëkkoon. Ci benn magasin bu mag bu fa nekk la ñu yóbbu sëñ bi foofu tëj ko, mu ne fa, ñu bàyyi ko foofu. Soxna tubaab boobu yi nag nga xamante ni nii médecin la, moo leen wax ni leen lii ngeen def wóorut, tëj gi ngeen ko tëj benn barab deretam di ju circulé wut, loolu mën na koo indil jafe-jafe. Tax ñu bàyyi ko muy génn, waaye bu génnee ci foofu ñuy wax jàkkay seng, foofu lay toog def ay nawaafila di bind xasida, xasida ak asiiru foofu la ko mottale, foofu la ko bindee. Foofii la gisee ak Ahmadou Ndiaye Mabéye di ko wax ni ko jox ko xasida ni ko yaa may seere, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Nga gis ni magi Ndar ñi bi ñu gisee jafe-jafeem ak tubaab bi, waxtaan nañ ci seenu mbaax diggante jullit ak moroom ja, ba dem waxtaan ak gouverneur général ni ko kii nitu jàmm la, defut dara, dañoo bëgg nga bàyyi ko mu dellu këram. Tubaab bi ni leen su fekkee mën naa bind na bind, bindee bàyyi. Waaye bi ñëwee wax ko sëñ bi, Sëñ Tuubaa daf leen ni leen ni booy àtteb xeex da ngay dem ca ka ëpp doole nga ñaan ko, lu mu nangu ki néew doole dana ko nangu. Daan ni leen xeex bi maa gañe te moom départ gut. Waaw, mooy moom lañ waroon a waxal door a dem ñaan tubaab bi, parce que nit ñi dañoo jàpp ni tubaab bi moo yor doole, waaye nee na booy àtteb xeex da ngay dem ci ka ëpp doole nga ñaan ko, lu mu la may ki néew doole dana ko nangu. Ni leen xeex bi maa gañe te moom demagut. Kon xamoon na fi mu jëm, amut lu mu cay sikki sàkk. Ñu gis ni ci la 4 septembre sëriñ bi dañ koo jële woon foofu yi mu nekk, yóbbu ko ci benn camp militaire mu fanaan fa, fa lañ ko fanaanal. Le 4 septembre foofu lañ ko fanaanal, biñ xëyee lañ ko jëli. Loolu itam kon mbokk yi ñu àggale fi ñu tolloon ci Waxtaan wi mooy sëriñ bi guddig la 4 mi ngi ko fanaan ci benn camp militaire moo nekk ci Ndar, fa lañ ko yóbbu. Bi ñu xëyee le 5 septembre lañ ko jëlsi foofu mu fanaan ca camp ba. Biñ koy jëlsi dañ ko fekk muy jàpp, ñu taxaw xaar ko mu jàpp ba pare ñu indi ko. Loolu moo tax bi mu duggee ci bureau gouverneur mu julli. Gouverneur sax laaj na ko ne ko: "Lu tax nga julli ci suñ barab bi? Danga noo jubloo tooñ wala lu mu doon?" Mu ni leen: "Déedéet, dama baaxoo saa yu ma jàppee julli ñaar ràkka." Te bi miñ koy jël si dañ koo fekk muy jàpp, moo tax bi mu agsee foofu mu julli. Noona rekk la julli ko demee, lu simple la ci moom. Nga gis ni itam ni jugement biñ ko doon defal foofu, jugement bi huis clos la. Yéen ay intellectuel ngeen, xam ngeen loo xamante ni huis clos la. Juróom-ñetti tubaab rek ñoo fa nekk ak ñaari nit ñu ñuul, kenn ki sëriñ bi la, ki ci des du Sekk bun Moxtaar la. Te jugement bi fekk na ca le 29 août ja, dogal nañ li ñuy dogal ba pare. Xanaa kay jël ay décision ak lire rapport bi mu dégg lañ ci jub, ndax sëñ bi moom kenn nekkalu ko fa. Kon ñoom liñ doon def ñoo gën a xam ni tegewut ci aw yoon, mooy yiñ ko tuumaal nga xamante ni luñ ci wax mu dégg ko weesuwu ca, andi leen ki ko wax, loolu weesuwu ko ci waxam. Rapport bi biñ ko liiree ba pare itam bëgg nañ mu signé. Signature bi lu ne nga ciy dégg, benn signature boo xamante ni déedéet lay tekki moom amut. Signature boo xam ne déedéet lay tekki amut. Sëñ Tuubaa daal signé wut, waaye da ngay dégg ñu naan xul wala ahad la signé. Bu ko signé woon rek mooy wéyal na rapport. Ñeneen ñaan dañ nañoo jox daa joo xam ne musta bindi fenn, nañ ko jox xalima. Yooyu yëpp suñuy wax la, daa signé wut ci rapport, signé wu ci, parce que bu signé woon rek mooy validé na liñ def. Moom signé ngay def wala n'est pas signé, waaye signé wut. Sëñ bi daal signé wut ak baat buñ ko nuñ ko mën a réyale, sëñ bi signé wut ci kayit, ndax liñ ko tuumaal moom d'accord ci. Luñ ci wax dana indi leen ki ko wax. Waaye ñoom lañu juboo ca àtte ba mooy dañ koy exiler, dañ koy génne réew mi. Le 21 septembre lañ koy génne, loolu juboo nañ ci. Le 18 septembre lañ koy yóbbu Dakar mu fanaan fa ba le 21 mu ñu door ko yóbbu. Weer wu dee danañ ko fay 10 dërëm ngir mu ciy faj soxla. Mayoon nañ ko itam mu yóbbaale benn taalibe bu koy dimbali ak seen soxna ci njaboot gi. Loolu sëñ bee ko gàntu. Moo tax mu ne: "Bil xatti jaahadtu adwallaahi asrata awaamin bi zikrillah, bil xatti jaahadtu sinina waxdi." Xeex bi moom dong la, du rakk, du soxna, du doom, du taalibe, du kenn ku ko ci defal dara. Waaw, bil xatti jaahadtu sinina waxdi la moom kepp. Moo tax muy wax ni jihaad ji Sëñ Tuubaa ji doo dégg kenn kun la sawa maam ci la des, wala sawa baay léegi tam ba ci jihaad ji Sëñ Tuubaa woote woon ca la ko jële, wala soo xam ba ca la ko jële, moom rekk la. Loolu nag dafay fësal rek coobare suñu borom ji nekk ci moom. Damay wax ni Sëñ Tuubaa mooy kiimaanu Yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf, ndax xudra ak iraada suñu borom a ko moom, waaye suñu borom may na ko ci mu jëfandiku ci noo xamante ni nii kenn mënu ko misaal. Ndax damay wax ni ñun ñëpp xam nañu Sëñ Tuubaa moom du Yàlla, waaye li muy def Yàlla dong ko man, li muy def Yàlla dong ko man, waaye ñun ñëpp xam nañ ni du Yàlla, Abdullahi wa xadimi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bi ñu defee jugement bi ba pare, ci benn cellule bu nekkoon foofu yi fa lañ ko fanaanal, fa la ne. Ginnaaw bi lañ ko jële ci cellule ba yóbbu ko ci fi ñuy wax toolu buur. Toolu buur itam ab parc la boo xamante ni tubaab yi suñu amee ay garab yoo xam dañ ko bëgg a essayer ba xam dana dox ci réew mi wala du ci dox, garab yi foofu lañ koy ji di ko saytu ba garab gi màgg, ñu xam ne mën nañ koo tasaare, suufu réew mi nangu na ko. Loolu lañ fa doon def. Wax nañu ci parc buur boobu bii lañ ko boole ak gaynde ga. Loolu histoire saxal na ko.
Waaye ñoom gisoon nañ ni sëñ bi bu génnee, bu yoor yooree, bu génnee, garab yépp da koy romb ba ca taatu kàdd ga, kàdd gu newoon ci biir tool foofu lay toogee. Tubaab yi di ko seetlu, di ko remarqué ba mu yàgg ñu laaj ko ko, ni ko dañoo gis yow boo génnee ci kàdd ga rek ngay dem, te am na garab yu ko gën ëpp ker yoo xam moo gën a dëll. Waaye lam leen tontu mooy kàdd gi cosaanam réew mi la. Nga xam ne bu ñuy wax patriote, Sëñ Tuubaa ko gën a def ñëpp. Waaw, ba ci garab da koy sóoraale, muy garab gi cosaanoo gi mu cosaanoo ci réew mi. Moo tax garab yi ci des yëpp ya ñuy sëq sëq ak la ñuy naat naat amu ci soxla, ca ron kàdd ga lay toogee ji. Foofu la ne ba le 18, wax nañu it foofu lañ ko boole ak gaynde ga. Nga xam ne lañ ci jublu woon rek mooy faagaagal ko, teel a yemale ay mbiram, ndax lii muy jëmbat bëggunu mu sax, bëggunu mu jebbi ci réew mi. Ba tax na ñuy jëfandikoo xalaat yooyu ngir moom. Yeneen nettali duggaat na ci nag yu baree bari yoo xamante ni ni saxut. Lekkloo suñ maam yi yàpp xaj ak yooyu yëpp amut. Loolu nun noo koy wax. 84 marabu it yoo xamante ni tubaab bi da leen a listé, convoqué leen benn yoon, amul. Yooyu ay détails la. Maanaam daa am ñu fi jiitu ci ab nettali, nettali lu ñoo xamante ni ni dafa chronique ci suñu bopp yi, dindi ko yombul. Muy diiwaankat yu njëkk yi fi newoon ak Bamba Mos Xam yi ñu daan organiser, ñoonu nettalee Sëñ Tuubaa noo xamante ni ni kenn xamut liñ ñu jox lu mu doon. Te loolu ba tey moo nekk ci bopp nit ñi. Loolu yi fi mu ne nekk ci bopp nit ñi, biñ sañcaatee télé yi, loolu moo ciy feeñ. Plateau télé yi ñuy wax ak yu bare bari yoo xam ne dañ koy wax yu ñu sos la rek, yoo xamante ni dara wéru ci, du dara, du yëfi nit sax. Boo koy déglu da nga xam ne lii du yëfi nit. Waaw, sëñ bi foofu la ne ba le 18 dëppoo ak alxamis, ñu jëlee ko foofu yóbbu ko Ndakaaru. Ndakaaru bi mu demee waxtu timis, sëñ bi daf daan faral di bari lu muy woor, rawatina alxamis ak altine. Moom toujours da koy woor ak yeneen bis yoo xamante ni ni ay bisama. Alxamis jooj yi da koo fekk ci koor. Bi timis di jot, fiñ ko fekk muy jàpp lañ ko woo ni ko kaay wuyu kilifa gi. Mu jóge foofa dem ci kilifa gi. Sëriñ bi nee na dama jàppoon ni dañ maa waajalal ndogu ndax koor gi ma yendoo. Ndekete booba néeg bañ ko waajal ca biir camp ba, maara day tali, néeg la bu yam boo xam ne ci jëmmam lañ ko natt. Néeg ba la ne ca biir ci ay bagages yu mën a lor doomu aadama, kenn xamut nu mu toll. Muy ay xotti biteel, muy ay ràbb, di ay pont yuñ perong ci biir, lépp a ngi ci biir. Bi ñu agsee néeg bi, dañoo ubbi bunt bi ni ko duggal. Sëriñ bi bokkoon na ci li mu jaayante mooy lépp luñ ko sant te du ak mooy Yàlla, dana ko def. Bi ñu ubbee bunt bi ni ko duggal, sëriñ bi taxaw ci bunt bi, tubaab bi féete ko gannaaw, bëgg a muri kaala gi, ndax daa jàpp ni sëñ bi xëy na daa am lu ne ci bopp bi lu muy nëbb wala dara. Jàpp nii ci kaala gi di ko ñoddi. Sëñ bi itam jàpp nii ci kanam. Su kii ñoddee day benn, su ñoddiwaatee day avancé. Loolu taxawaay toogaay bi équilibré wul, ñu ba max ko. Biñ ko ba maxee, bi muy dugg ci biir néeg bi, tànkum ndeyjooram bii la jiital. Loolu da nga ci jàm nga ni ku fonk sunna la. Tànkum ndeyjooram la jiital, te tànk bi nee na bi mu duggee ci biir, bi mu ko jiitalee ci kaw ràbb la ko teg. Te sëñ bi nee na daa bënn ba sar, ràbb gi daa bënn ba sar ci kaw, waaye teewul tànku càmmoñ ba fekki na bu ndijoor ba. Loolu da nga ci xamee aw fitam ak njàmbaaram ak ñemeem. Nga xam ne dafa bënn ba sar, ñu boole ko pont, porte bi frappé ko. Nga xam ni julli gi mu doon julli foofu da koy junji ci xel mi, waaye amul genn wet gu mu mën a wëlbatiku wala goo xam ne mën na fa rukkoo wala mën a. Te ñaari saar yi gën a gudd mooy Baqara ak Ali Imran, gannaaw Fatiha, ñoon la fa tari. Kon rëccuwut lu mu doon dugg ci biir. Cheikh Mouhamadoul Bachir mos na koo laaj ni ko ndax bi la ràbb gi jamee yëg nga ko, yëg nga ko? Sëñ Tuubaa ni ko Mouhamadul Basir, bu doon yow ni nga ko yëgee noonu laa ko yëgee. Waaye da caa teg lu am solo, daal ni ko Basir, waaye saalituma de, saalituma, saalituma. Lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Te da ngay gis ni guddi googu ni mu toll ci Sëñ Tuubaa, lu bari jaar na ci kawam, waaye ni mu bàyyee xel guddi googu bàyyeewu ko xel la neen.
Ndax da ko bind: ida zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabota taarat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabaxanil maahi. Mu ni saa yoo sama xel demee te sama guddi googee ma fanaan foofee ci biir Kaaba ca barab boobee, nee na sama xel mi dara du ci nekk lu dul wut ab xeej jàmmaarloog tubaab bi defanteeg moom lu ma am jël. Nga xam ni kon guddi ga metti na, tar na, waaye ne saa yu moo ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may dëfal ba sama xel génn ci. Loolu mooy tax ma ni buñ fa defee jumaa Masaalikul Jinaan bii ñu def Ndakaaru naan mooy payuk Sëñ Tuubaa ci ñaari guddi yi, man leen matu ko, matul ak pay. Mën naa doon motivation nag, waaye matu ko. Ni leen jumaa ji liñ ci def ci xaalis buñ ko defoon ci walis kereewaat barab ba bañ ko yeboon mu fanaan fa, ñu jëlaat melokaan wa defaat ko ci barab ba ni ku ñeme kaay fanaan boo génnee yanu walis bi, yaakaar naa kenn du ko jël. Kon matul ak pay ci sëñ bi, matu ko. Adduna suñu borom diggeewu fi ak fay, waaye dana fi motiver motivation ngir bëgg ñi ci des góorgóorlu. Inna kadhalika najzil muhsinin, waaye matu ko ak pay. Bi nga xamante ne ni fanaan na foofu la ñu wax nag ni bi ñu xëyee di ko nettali fanaani nu barab ba ak barab ba ni mu kiyee barab ba, moom ci boppam wax na ni soxna Jaara fekk na ko fa ba ni ko lii ab téeñ la, waaye yat bi dikkagul. Ni ko keroog ba nga ganee àdduna yaa waxoon ni fas nga yéene liggéeyal suñu borom loo xam ne kenn mësu ko liggéeyal. Kon engagement la boo xamante ni da koo jël. Mag yi lébu yi, ku ñuy wax Ibra Bint Gueye moo waxtaan ak magi lébu yi ni leen daal lii moom nun nu nekk fi di ko seetaan ëpp na. Léegi nañ ko laaj tubaab bi, sëriñ bi mu jox nu ko. Ginnaaw la 21 lay dem, ba keroog muy dem ñu yóbbu ko seen kër. Ibra Gént bi mu waxee loolu commandant bi sëñ te appliqué li mu wax, mais da ko jottali gouverneur Dakar. Mu ni kan mooy Ibra Bint Gueye? Ñu ni ko jaraafi Ndakaaru la, fukki penc ak ñaar yi mooy seen jaraaf. Léegi ñu woo ko mu ñëw, ñu ni ko soo mënee jël garantie ci ni du daw, saa yuñ koy jël si fekk ko mu dem, yow yaay jël place am, soo mënee garantie loolu ñu jox la ko. Ibra Bint Gueye jël boobu garantie ne leen su dawee man ma wóotu, ñu jox ko mu yóbbu ko këram. Fa la sëñ bi fanaan guddi googu la 19 ak la foofu këram la fanaan. Ñu ne Ibra Binta Gueye sax def na ca lu xorom, mooy daa dem wuti sëriñ bu ko ñaanal ngir sëñ bi bañ a génn kër gi, waaw, ndax garantie bi mu jël. Nee na ñaan gi ñu ko jox bi mu ñëwee di ko suul, nee na sëñ bi dañu ko: Ibra, li ngay def lépp xam naa ko, waaye garantie bi ma lay jëlal mooy fii duma ko génn te tubaab bi soxlawu ma, demal nga tëdd nelaw. Nee na keroog jox na ko fa ak satal ak boppam, jox ko fa ab der, jox ko ab dokk, ni ko Ibra, mu ni ko mbag, mu ni ko yaa may gunge su may dem, su may ñëw yaa may gàttal. Ñu ni bagage yooyee mu joxoon Ibra Bint gi njabootam dañoo gasoon ca ëtt ba denc ko fa ndax bañ murit yi nangu si ko. Ku ñu wax Omar Ngalla Ndiaye bi muy gëstu ci sëñ Tuubaa ak sëñ Moustapha Loum, sëñ Daam Abdourahmane, dem nañ bañ ni leen fii la bagage ba ne, ndax dañ koo gasoon suul ko fa, def fa béjjënum nag. Ku ñëw ca kër ga dañ naan la moytul foofu, xërëmi lébu yi ñoo fa nekk, bul jege bul laal, ndax jàppoon ni bu ñu waxee li leen sëñ bi joxoon murit yi dañ ko nangu si moo tax. Waaye Ibra Ngalla Ndiaye moom bi muy gëstu ci sëñ Tuubaa dem nañ ba wan ko ni ko lii moo nekkoon fii, waaye du xërëmi lébu yi du dara, bagage boobu ñu jële woon sëñ bi. Nga xam ni foofu yi ci kër Ibra Bint Gueye googu fa la sëñ bi nekk bañ julli tisbaar, samedi le 21 septembre, bañ julli tisbaar ñu door ko faa jële andi ko léegi pour tubaab bi. Léegi mu dugg ci gaal gi, ñu yóbbu ko ca bato ba pour ñu mën a décoller, pour mën a dem. Moo tax ñuy wax ni jullig sëñ bi ci géej gi waxtu takkusaan la, ndax tisbaar moom fii la ko fekk, waxtu takkusaan la. Ñu wax ni itam ni soxna suñuy wax soxna Kura Faal moom da doon dem Côte d'Ivoire di fekki boroom këram, da doon fekki boroom këram. Nee na mook sëñ bi ñoo bokk bato bu ñu duggee, moom da doon fekki boroom këram Côte d'Ivoire, mu dugg ca. Kajoor la dëkk, da caa dugg ca bato. Moo nettali sëñ Sàmbay wax ko ni ko bato bi maam biñ duggee ci biir sëñ bi bi muy jàpp pour waajal takkusaan, La madame bu sew ñëw laal ko, sëñ bi tàmbali yeesalaat njàpp mi, ndax loolu la sunna jàngale. Xam nañu am njàppam loolu tëju ko, mu yeesalaat njàpp mi. Bi mu yeesalaatee njàpp mi ba njàpp mi xaaj, madame bi ñëwaat laal ko, sëñ bi baamtuwaat njàpp mi. Léegi dañoo bëggoon di ko kangeetloo ba waxtu julli wi jàll. Ca troisième fois ba ca la sëñ bi lem der bi, ca fenêtre ba la jaar, fenêtre ba la jaar, ndax booba ndaw la te am na activité, ay atam bëriwut te sawar na. Soxna soos yi dafa wax sëñ Saam ni ko bato bi dafa glissé, glissé la def ba ndox mi di tolloog fenêtre yi, mais duggut ci biir. Sëñ bi sànni der bi ci ndox, cëppeelu ci, jaar ci fenêtre bi, cëppeelu ci kaw der bi. Waaw, waaye da ngay dégg ñaan bato bay daw, sëñ bi di sujjóot, suufu Darou Salaam lañ ko indil, yooyu yëpp murit ñu ngi koy nettali. Waaye soxna si moom lii la wax. Daal ni itam fi sëñ bi doon jullee, nee na lu mel ni callumeer mooy daw di ko wër, waaye bato bi avancé wul, dafa taxaw, dafa glissé taxaw. Nee na lu mel ni callumeer, ñun ñëpp xam nañu fii la sëñ bi nekk, waaye gisuñu jëmm. Am jullee ba sëlmal la door a duggaat ci biir bato. Nettali yu bare bare nag da nga ko ci dégg, waaye bu boobaa itam yow nga yor sam xel di analyser nag, analyser bu pertinente, xool ba xam, parce que Sëñ Tuubaa nee na jàppewu ko ak wilaaya. Bi muy cëppeelu ci ndox mi, jàppewu ko ak wilaaya, defu ko muy karaama. Maanaam waxtu suñ borom bi daa jot mu bëgg a julli, même bu ci bakkanam desee, ñu ni da doon jaamu Yàlla ba tax bakkanam des ci ndox ma, waaye jàppul woon ni bu cëppeeloo ci ndox mi du diig. Waaye wóor na ko ni bato bi mu dugg muy daw ci kaw ndox mi moom, bato bee gën a diis ab der, te bato bi kenn dong nga ko téye, muy subhaanahu wa taala dong nga ko téye, du pexe tubaab yi, du dara, Yàlla moo tee bato bi diig. Ki mën a téye bato nag, bu mënta téye ab der, dese naa man bu baax a baax. Ay nit day jëfandikoo am xelam, waaw, parce que bato ak li mu posé ci tonne di daw ci kawam ndox te diigul, mënees naa téye ab der ci loolu. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel. Léegi mu jaar Grand Bassam. Grand Bassam bi ñu fay jaar la roi Mango, moom la tubaab bi bëggoon a jàpp. Ñu jaar fa fekk ko mu daw, ñu dugg ci àll bi di ko seeti. Looloo tax sëñ bi jaar wàcc Grand Bassam. Boo demee ba léegi Grand Bassam fa mu ne woon na nga fa. Soxna Koura Fall moom mii mu duggandoo woon ca bato ba, ba mu nekkee fan yi mu am Grand Bassam moo ko doon toppatoo. Soxna soosu sax ñaanaloon, waxoon na sëñ bi ni ko naa bëgg nga ñaanal ma, ndax suñ borom daa def awma bant, ñu bëggoon nga ñaanal ma. Sëñ bi ni ko sëy bi gisuma ci doom, waaye ñaanal na ko. Kër gam dëkke woon, Cheikh Mouhamadul Mourtada lañ ko jox, moo ko def kër sëñ Touba. Ba léegi boo demee kër gaa nga fa. Soxna soos yi 76 la fi jóge, 76 moom la fi jóge. Sëriñ bi continuer dem Côte d'Ivoire, continuer dem Gabon. Léegi nga xam ne bi muy dem, bi muy wàcc Libreville, comme septembre la fi demoon, ay mois de octobre ca fin ba la àgg Gabon. Biir Libreville 3 mois la fa am képp, ñu toxal ko yóbbu ko Mayomba. Ci ak tënk, 3 mois rek la fa am. 3 mois yi nag lu ne xew na fa. Fañ ko doon takk ci Montagne Sainte pour bëgg koo fetal, foofa la xewe wahabalillahu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa sulaasa, muy 12 officier ak benn commandant nga xamante ni nii dañ koo takk ci ak màngo. Léegi kenn ku ne ñu jox la fetal, diir loola ab cër ci moom pour buñ ko reyee duñ xam ku ko rey. Bal yooyu ba mu retourné ci seen kaw la jot. Ca lay waxee ni suñ borom may na ma ca keroog bisub talaata ja loo xamante ni gàccaal na 12 officier ak ak seen jëwriñ ji, ndax seen bopp lañu rey. Foofu itam gasal nañ ko fa ak kàmb goo xam ne dañ koo taal, xam ba ca matt nañ defaloon yonent Yàlla Ibrahima ba max ko ca maasale ko sa, waaye suñ borom def mu ràcc ca. Foofee itam la ca biir camp ba lañ ko fan lañ ko dalaloon, mook militaires yi ñoo bokkoon fu ñu ne, te kenn ku ne xam ne ak militaire akuk caay-caayam, maam bu guddee duñu nelaw, duñ la bàyyi nga nelaw, ak caay-caay yu ne ñu dégg def ak di sëy ci seen biir di ko wan. Waaye loolu lépp mu ni moom mën na koo muñ ngir ni ñaari malaaka yi ci kaw mbaggam ni mu ko naqaree noonu la ko naqaree, te ñoom ñu ngi fi jéemuñu ci dara, kon dana ko muñ. Loolu itam ak muñ la goo xamante ne ni warees na koo jàng ci moom. Nga xam ne ci diirub 3 weer yooyu di xew tax na ñoom ñemeetuñu sëñ bi, parce que yi ñu doon jéem ci moom sottiwut. Te booba Lu ñuy def ci moom dañuy woote publiquement pour ñëpp seetaan ko. Tax na nag léegi ñu déplacé ko, yóbbu ko Mayomba. Mayomba 5 at la fa am yoo xamante ne ni ci taatu garab rek lañ ko wàcce, taatu ay màngo lañ ko wàcce. Fa la ne, amutum néeg, amut dara, taw ak lépp fa la koy fekk lépp. Ci diggante boobu yi nag la sëñ bi doon dugg ci biir àll bi, nga xam ne léeg-léeg day dem ay fan, ñu yor benn béjjënu baram boo xamante ni buñ ko tuxuraa léeg-léeg mu ñëwaat. Tubaab bi bi ñuy bind ci Sénégal di wax ni sëñ bi génn na àdduna, booba fenuñu, dëgg la ci ñoom, parce que amuñu benn information ci moom. Parce que àll ba nam demee woon boobu, ñoom ñemewuñoo dugg ci àll bi di ko chercher, ndax weñ ya fa nekk nga xam ne buñ la màttee ay nelaw la lay indil, mën nga caa génn doxe àdduna, ak rab yu bari yi taxoon na ñu sànni ko fa, jàpp ni comme ñoom mënuluñ ko dara, mën naa am gaynde yi wala bukki yi wala segg yi yooyu mën nañ koo lekk, moo taxoon ñu sànni ko foofa. Moom itam mu mel ni ku sànni lay ca lag ca kii ba, ca lay ba, ndax wéetaay wi mu bëggoon ci jaamu boroomam ak kenn du ko déranger mën na ko. Moo tax mu dem fa ab diir bu yàgg boo xamee tubaab yi wër nañ ko, pexe yi daan def yëpp def nañ ko, mënuñu koo gis, ñu jàpp ni daa génn àdduna, ñu bind Sénégal ni leen sëñ bi génn àdduna. Mooy un an bi nga xam ne daan xamuñ ci moom dara, après la ñëwaat, muy 5 at yoo xamante ne ni li gën a metti ci ak dundam foofu la ko daj. Foofu la ko daj, nga xam ne 10 dërëm lañ ko daan fay par weer, 10 dërëm bu ñu ko joxee da koy sànni. Benn tubaab bu ñu naan Ronago, cofeel gu amoon ci Sëñ Tuubaa sax mujj na mu déplacé wu ñëw foofu di ko wéttali. Nga xam ne am na benn taw boo xam ne Ronago dafa ñëw léegi ne ko kaay dugg ci sama waañ wi, ndax ndox mi bari na, wal gi muy wal ak yooyu pour yóbbu bagaasam yi, sëñ bi di dabi gaal yi. Ma xam ne Ronago moom tëj nañ ko ci un an ci dimbali googu mu dimbali sëñ bi. Nga xam ne léegi capitaine commandant yi ko doon def loo lool dafa mujj ñoom ñemeetuñu sëñ bi, ndax ñu naan yàlla Gabon jaa ngi ku wax mu rey la, ba kuñ fa affecté léegi nga lànk. Duudu Ma Mbay chef de douane la woon, daal ni moom ab Sénégalais la, ni moom liñ bëgg ci moom léegi mën na ko, nañ ko ko jox. Léegi moo taxoon ñu nommé ko foofu mu doon commandant bi. Nga xam yi gën a metti ci dunduk sëñ bi ci biir Gabon, Duudu Ma Mbay moo koy teg, daana ko rooseloo ay garab sardin, takk arrosoir dem roose ji, lu ne daana ko defloo. Sëñ bi mooy fóotal boppam, mooy wutum ndox, léeg-léeg mu def ko yu méttee métti. Waaye Duudu Ma Mbay fa mujj mooy daa génnoon di doxantu, ànd ko planton, ñu réeroo ci biir planton bi yëngu, mu teg ko aw rab, fetal ko, planton ba faatu. Ca lañ ko jàppe, yóbbu ko Njole, jugé ko, tëj ko, folli ko, mu mujj dof. Ba mu demee àll, ci dem àll yi lay tibb di lekk, ci lay lekk. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni sëriñ bi mat na bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee, ngir jëkkante ak waxtu wi, waxtu wi daa xat te mi ngi guddi, foofu lañ koy dagg rek. Xëy na ci yeneen jataay buñ dajee mën nañ koo àggale. Waaye ñu waxoon ni naa wax tuuti ci Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni moom lañ dara jaale journée bi, doon doomi Cheikhul Khadim, di doomi Soxna Fatimatu as-Suxra. Sëriñ bi jële woon leen gànnaar, ñu doon ay surafa. Sëriñ bi suñ borom dogal moom mu feeñ ci 1912 ci Daaru Alimil Xabiir, doon takk ndeer Sëñ Tuubaa. Damay wax nag doomi Sëñ Tuubaa yépp Sëñ Tuubaa lañ niru, ñoom ci seen bopp nag niroowuñ, waaye ñoom ñëpp sëñ bi lañ niru. Sëñ bee ko dalal alxuraan, sëñ daama ko jàngal. Bi mu jàngee xam-xam ba pare, jàngee alxuraan ba mokkal ko, bind ab kaamil ni ko bokkam yépp defee, ko yóbbu njaareem ci sëñ Mat Dem, mu jàng fa. Yóbbaat nañ ko fi Tiib ci sëñ Mat Lamin Jóob, ginnaaw bi mu dem gànnaar jàngi fa. Waaye taxul nag mu des fa ca bokk ya, njàng ma pare daal del siwaat, ñibbi siwaat Sénégal, nekk fi wéyal aw dundinam ci mag yi nga xamante ne ni ñoom la ko sëriñ bi booleel, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi fi taawub Sëñ Tuubaa, mu jël boppam jox ko, ànd ak ñoom. Fi mu dëkke woon mooy fi ñuy wax kër mag moom, foofu moo doon këram, foofu yi moo doon këram. Nga xamee lañ leen yare woon mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu lañ leen yare, jaamu Yàlla ak liggéey ak yar. Ci loolu rek lañ leen yare, taxawal ay nit, di leen toppatoo, di leen taxaw, di leen jàngal seen diine. Ci loolu la ba ci bi muy demee ba jot ndigal ci waajuram muy toppi tànki sëñ bi, delluwaat Gabon. Nee na Sëñ Tuubaa ko feeñu ca Louga, feeñu ko ci Mbàkke, feeñu ko ci Ndakaaru, xamal ni ko liggéey ba daa des te yow laa bëggoon nga dem mottali ji ko. Mu ñëw Ndakaaru laaj ay renseignement pour nan lay def ba dem Gabon.
Dem Ndar, ñu ni ko léegi il faut nga am 400 000, te nee na sëñ bi daf ko wax ni ko yoon wi ba ngay dem bay delsi bu ci jëfandikoo dërëmu kenn, li nga ciy def lépp na doon saw ñaq. Nga xam ni 400 000 francs lañ ko wax ni ko 200 000 yi moo lay yóbbu aller retour, 100 000 francs, 200 000 yi ci des garanti nga koy bàyyi fii, boo delsee ñu jox. Soo ko amul nag jarul nga fiy jaaraat ndax visa doo ko am. Nga xam ni moom la lijjanti, ñu ñëw joxe ko, ñu te nga xam ni këram gi ci Mbàkke Bari fa la déparé, Mbàkke Bari gi ci Mbàkke foofu la déparé, dem Kaolack, dem Tamba, continuer noonu ba bi mu àggee Gabon. Bi mu amee Gabon itam mooy seet barab yi nga xamante ni ni fi la sëñ bi doon jaar. Yàlla dogal itam mu fekk fa góor gu ñuy wax Samba Ndiaye, nga xamante ni nii am na 94 ans bi fa sëñ Ibrahima di dem, nga xam ni moom fekk na fi sëñ bi, te nee na sëñ bi ni waxoon na ni ko danaa fi dellusiwaat te danaa la fi fekk. Mango ya fa nekkoon juróom-ñeenti mango la woon, sëñ bi ni ko mango yi balaa jeex bu desee genn danaa fi ñëwaat. Mango googee, genn mango googee, Samba Ndiaye bokk na ak sëñ Ibrahima fanaan fa, def nañ fa lu bare bare. Nga xamante ni ni moom nee na ko man xam naa ne sama àpp mat na, ndax li ma sëñ bi waxoon teg naa ci sama bët. Ànd na ak sëñ bi seeti barab yu bare bari yoo xamante ni fa la sëñ bi nekkoon, dafa dem seeti na barabu Samori Touré, barab yu bare bari Cheikh Ibrahima visité na ko, fa la nekk ba Tabaski, fa la Tabaski ba Tamxarit wa jàll, mu door a wàññikuwaat ñëwaat Sénégal ci 1954. Nga xam ni tukki bi lépp ci at moom yi la dem, ci la ñëwaat 54 boobu itam ci la Yàlla dogal mu bàyyi koo fi. Nga xam ne ku am baatin la, doomi Sëñ Tuubaa am na baatin moom, mooy loolu, mooy géej gi bari na ndox. Waaw, loolu moom suñ borom noonu la leen mooñaal. Waaw, loolu la leen mooñaal, parce que da ci am loo xamante ne nii ku la tungoom nga jottali ko lu mu jotut, te sëñ bi da leen a tungoom. Moo tax léeg-léeg ñuy def loo xamante ne nii da nga naan lii est-ce que Sëñ Tuubaa daan na ko def wala sëñ bi def, fekk sëñ bi da leen a tungoom, te ku la tungoom nga jottali ko lu mu jotut, mooy da leen a tungoom. Nga xam ne Senghor ñëw na fi bi muy laaj réew mi, dem siyaare ji sëñ Fallu, sëñ Fallu ni ko demal Mbàkke ca Ibrahima. Senghor ñëw siyaar sëñ Ibrahima, mu tegal ko benn tabulee, Senghor ni du ci toog, sëñ bi ni ko ndigal la, toogal. Bi mu toogee ñoom ñëpp mu toog si, mu ni ko nii nga toogee tiim nu, da nga ni yilifi réew mi, da nga ni yilif ñoom ñëpp, waaye man duma ci bokk ndax bu boobaa du ma fi fekk. Kon xamoon nañ seen dem, xamoon nañ seen dem, xamoon nañ bu baax a baax ne, parce que photom bi boo ko gisee fi mu ne nii da ngay defee ni magum 70 at la, te 42 ans la dund, 42 at moom la dund. Te boo xoolee photo bi da nga naan kii xanaa magum 80 at la wala 70 at ak nangam, te 42 ans la dund. Suñ borom dogal mu bàyyi fi njaboot, muy sëñ Daam, bàyyi fi sëñ Fallu ak sëñ Xaadim ak sëñ, waaw, sëñ Fallu, waaw, sëñ Mamor, sëñ Mamor mi mu tuddee sëñ Mamor Anta Sali, ñooñu la fi bàyyi. Sëñ Daam, yàlla na suñu borom yokk yërmandeem ci kawam. Sëñ ñi fi des it, yàlla na suñu borom guddal seenu fan ba li waajur yi doon naan ñu mottali ko. Nga gis ni ku am relation la woon ak njabootuk sëñ Tuubaa gi, bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax. Sëñ Fallu tudde na ko doom, Sëñ Abdu Lahat tudde na ko doom. Ay relation mag njabootuk sëñ Tuubaa gi, relation yu dëgër la yoo xamante ni na leen seen bàyyi yare woon, fa mu leen bàyyi woon foofa rek lañ teg. Loolu mooy tax may wax ni nun génération bi suñu yittee moo doon gëstu sëñ Tuubaa ba xam ko te fexe koo dund. Ndax bokk ci coow li bari yomb na, bokk ci yëngatu bi yomb na, waaye xam li xew moo jafe, xam li xew moo jafe. Ngeen nekk ci ay barab yoo xamante ni nag gox bi ngeen yor mën ngeen ci liggéeyal sëñ Tuubaa, mooy xam-xam ngeen di sàkku, da ngeen ciy boole gëstu sëñ Tuubaa. Boo amee xam-xam, xam sëriñ bi, da nga mën a bokk ci ñuy véhiculer message bu sëñ Tuubaa. Sëñ bi message bi jàllut de, te am ngeen ci responsabilité. Message bi jàllut. Murit yi ñu ngi fépp ci àdduna, ñu ngi fépp, waaye message bi jàllut. Message sëñ Tuubaa bi jàllut. Àdduna sëñ Tuubaa lay wër waaye xamu ko. Nit boo xamante ni njariñul kese la te amul benn lor, boo ci génnee sëñ Tuubaa doo génne ko ne. Koo gis muy waaxu lool lay wut, njariñ lu àndut ak lor, waaye xëy na ñoom xamuñu nu ko àdduna di wooyee. Kon communication bi des na, te liy tax communication bi jàll mooy làkk wi àdduna di làkk, li muy jëflante noonu nu xam ko. Moo xam tubaab ba la, moo xam anglais ba la, moo xam espagnol ba la, moo xam ba ci chinois yi. Dama ne yonent bi sax bu ñëwaatoon te bëgg message am jàll dana làkki chinois ndax ñoo fi ëpp. Kon loolu ci seeni loxo la ne. Dëkk bi dëgg la, murid yi bari nañu am xam-xam waaye xamuñu sëñ bi.
Bari na ñu xam sëñ bi, waaye dégguñu làkk wi àdduna di dox. Suñ conférence kat yi ñu ngi fépp di dem. Léeg-léeg nga gis ko daggal bee mu dem Italie, léeg-léeg nga gis ko dem France, léeg-léeg nga gis ko dem Amérique. Waaye conférence ba ndax dana am njariñ? Amut njariñ, ndax ñun ñii rek la fay fekk, wax ak ñun ci làkk bi mu dégg, mooy ay wolof lu leer naññ. Tubaab yi dañ ñuy wër, gis ñuy yuuxu di daanu, mu xam ni ñii li ñuy dégg dañuy laaj sax est-ce que danoo dof wala doon dofun. Waaye li ñuy wax suñ ko doon wax ci seenu làkk, ñu topp si Sëñ Tuubaa. Waaye heureusement bu fekkonte ni dañuy wax tubaab ca biir français ya di làkk, wax histoire sëñ bi ni mu demee, wala ci italien ca biir Italie, wala ca Amérique ci anglais, da nga gis tubaab yoo xamante ne ni noonu la ñuy wër, parce que xam nañ kuy jëfandikoo seenum xel lay doon. Waaye bu fekkente ne dama ne mu ne xaa rek ci lañ fas yéene waxtaane Sëñ Tuubaa, dama ne mu ne xaa moom soriwut, noonu dong ko dégg. Moo tax message bi jëllu. Murit yi nag ñu ngi fépp, parce que crise économique bi moo leen génne. Dëgg la, ñu ngi sàmm di conserver liñ fi jëlee woon, waaye ba léegi yaatuwul. Léeg-léeg nit di ma wax ne ma tubaab yi tuub nangam ak nangam, man leen man li ma jaaxal mooy damaa gisagut ay moodu moodu yu génn ne daa am seen xaritu tubaab bu faatu, ay bokkam jox leen ko neen ab murit la, toppatoo leen ko, te tubaab yaa ngi dee. Te suñ armeel yi ci tubaab moom suuluñu foofu tubaab, dikkuñu. Kon tuub gi mat naa xoolaat, waaw, mat naa xoolaat bu baax a baax. Li ñuy wax ni dañ cee tuub moom, suñ armeel yi moom newuñu ci. Te dégg gu ma it ak moodu wala benn daayira bu nekk Italie wala bitim réew boo xam ne dañoo am xaritu tubaab boo xam ne bi mu dee seeni bokk dañ leen kii seen mbokk murit la, taxawu leen. Kon am na ci lu wérut. Waaw, moo tax nun nu war a góorgóorlu jàng xam-xam ba am ko, gëstu Sëñ Tuubaa ba xam ko, ba buñ génnee làkk international yi àdduna di wax, ñu mën caa waxtaane Sëñ Tuubaa ci anam bu leer. Nit ñi loolu lañ soxla, te loolu yéen la suñu borom dogal ngeen toll ca wàccaayam. Am na ñoo xam ne weesu na ci ñoom, mënatuñ ko, waaye na ngeen xam ne gopp baa ngi seeni la, te mën ngeen cee liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tasaareel ko am njàngaleem. Fii ko unaadi kullal bilaadi, réew yëpp la Sëñ Tuubaa woo, te réew yëpp nu déggunu dama ne mu ne ah, kon am na ko war a communiquer ak ñoom. Lakin unaadi kullal bilaadi, fii ko unaadi kullal bilaadi, lakin unaadi kullal ibaadi. Jaam ñëpp la woo, te jaam ñëpp dégguñu wolof. Réew yëpp la woo, te réew yëpp lëkkuñu ay wolof. Kon la réew yay communiquer ci seen biir ba mën a déggante, yoon la nun nu xam ko ba mën a jàllale message Sëñ Tuubaa bi. Ci ñun la dese, waaye Sëñ Tuubaa wàccoon na ak ñun. Noo ngi wàcce foofu suñu kàddu. Yal nañu suñu borom boole dimbali te defal nu tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.